Yi ñu fas yéene dugg ak yéen tey ci xaswatu Badrinil Kubra, ñu gën ko miin ci xare Badar. Tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ni am na benn caravane bu jógee Sham jëm Makka. Yoon bi nag yeblewul, ndax yoon yu njëkk yi yëpp dafa yeble, waaye yoon bi moom moo génn ak boppam. Moo tax ñu ne alima annabiyu anna qafilatan tijariya kabira qaadima min alsham fi tariqiha ila Makka, wa kaana ala ra'siha Abu Sufyan bnu Harb wa yaxrusuha 30 aw 40 rajulan min fityaani Quraysh. فاعتزم النبي صلى الله عليه وسلم أن يعترض طريق هذه القافلة، فلبى دعوته 313 رجلا. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu xamee ne am na njëgg mu jógee Syrie jëm Makka, te alal ji ca nekk di alalu waa Makka, di alalu yéeféer yi, te alal ja bari lool, ca la ne kon nag na dem kar njëgg moomu pour mën a jël alal ji, ndax su ko jëlee dana yokk seen doole, ndax seen doole wàññeeku na ñoom jullit ñi, ndax alal ji ñu amoon Makka, waa Makka dañ ko këf nangu ko ci ñoom, génne leen. Kon pour ñu mën a fayu ñoom itam, nanu kar njëgg moomu jóge Syrie pour mën a nangu ñoom itam alal ji ca nekk, pour mën koo dimbandikoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bu muy génn, am na kuréel bu takku ci jullit ñi, ci wàllam Ansaar ak muhajirun yi, am na ñu ci génn ànd ak moom. Wax nañ ne njëgg moomu nag Abu Sufyaan moo ko jiite woon, njëgg mi nga xamante ni ñoo di yéeféer yi mag yi jëndi woon marchandise Syrie, doon def commerce, Abu Sufyaan moo leen jiite woon. Yonent bi keroog bi muy génn, ànd naag ci wàllam Ansaar 227 soldaar. Mu ànd ak waa muhajirun lu tolloog 86 soldaar. Soo boolee 86 ak 227, daf lay daal di jox 313, mu di 313 soldats. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi génn bisu samedi, tolloog 12 fan ci weeru koor. Bi mu toogee Medina nag lu tolloog 50 weer ak 9. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sóobu na yoonu Badar, ndax xam na ne fa la gaa yi di jaari, ndax yoon woowu moo jóge Syrie jëm Makka. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dee génn, bàyyi na nag Medina koo xam ne moo ko fay wuutu, garde dëkk ba, ba pare itam di jiite ca jumaa ja. Keroog benn silmaxa la fa bàyyi, di Abdullah ibnu Ummi Maktum, silmaxa ba nga xamante ni moom moo taxoon Yàlla doon ko yedd ci suuratu Abasa. Moom la bàyyi Madina, mu jiite dëkk ba, ba pare di jiite nit ñi nag ci waxtu julli yi. Badar nag barab la bu nga xam ne aw yoon la woo xamante ni tukkikat yi ak commerçant yi fa leen daan jaar pour mën di dem Syrie. Digganteem nag ak Medina toll na ci 160 kilomètre. Ñu ne keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dee génn, nee na daaba ya mu war, waaw, daaba ya mu àndal ñaari fas la ak 70 gëléem. Wax na ni itam gëléem ya ak waruwaay yooyu dañ ko doon awante, ndax comme ñoom 313 lañu, ñoom ñëpp mënuñu war, ñii dañ doon dox, ñii di war, wante nag dañ ko doon wuutante, bu kii waree kilomètre wàcc, keneen yéeg kilomètre wàcc, keneen yéeg. Su ko defee léegi ñii di mën di noppalu, soo noppaloo tuuti yéeg, dox, noppaluwaat tuuti Dox noonu leen ko doon defee ba àgg Badar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waruwaay bi mu yoroon doon na ko awanteeg ñaar, doon na ko awanteeg Ali ibnu Abi Talib ak Marthad ibnu Abi Marthad. Wante wax nañ ne ñooñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bokk ak moom waruwaayam, seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak worma bu ñu ko ormal tax na ñu ne ko: "Ya rasulallah, nahnu namshi ank." Ñu ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, ñun daal dañu la bëgg a bàyyee rek mbir mi, bàyyi la waruwaay wi nga war ko te ñun ñuy dox, ndax daal jekkul ñuy séddoog yow waruwaay wi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca yar ba ak ñeewante ga ak xolam bu sell ba, geestu na leen, wax leen ne leen: "Ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna anil ajri minkuma." Mu ne leen: "Ah, yéen di ëpp leen ma kàttan ci dox, ni ngeen mën a doxe noonu laa mën a doxe." Mu ne itam yiwu Yàlla bi ngeen di wut ba préféré dox ci bañ a war, yiw boobu lay wut. Kon nag bàyyi leen ma def ni yéen, di war di dox, ndax itam am naa kàttan ni ngeen ko amee, te itam bëgg naa yiwu Yàlla ni ngeen koy wute. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu doon junj foofu rek moo di wàllu égalité. Dafa bëgg a wax ne nit ñëpp a yem, nit ñi ci ragal Yàlla rek la ñu gënante. Ba tax na itam lim leen doon gën gën yépp, nekk itam ab yonent bu nga xam ne Yàlla yónni na ko ci ñoom, kenn ku ci nekk yonent bi gënal la sa ñaari bët, teewul itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen delloo teraanga googu. Mosul woon a nangu mukk ne moo leen gën. Waaw, mosu ko woon a nangu ci biir, mosu ko woon a nangu ci biti. Moom daal nee na: "Annaasu sawasiyatun ka asnaanil musht, la fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa." Nee na nit ñi daal ci ragal Yàlla la ñu gënante. Mu mel ni kon muy ku mu mën ci doon, bul foog ne mukk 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 moo la gën. Feeg mu ngi jël ngëneel di la ko wan ne la maa la gën, bul nangu mukk ne moo la gën, ndax yonent bi gënoon na nit ñi te mosu leen ko wan. Ñu ne yonent bi génnam googu Abu Sufyaan yëgu ko woon, ndax dañ leen bëggoon a bett rek ne rinkim ci seen kaw, jàpp leen, nangu alal ji, jàpp ci ñoom ay prisonniers yu bari. Wante xabaar bi raam na ci suuf ba àgg na ci Abu Sufyaan. Abu Sufyaan yëg na ne yonent bi génn na pour kar si njëgg li, nangu alal ji. Nee na foofu nag la Abu Sufyaan tiite, daa di wax ku ñuy wax Damdam, mu fay ko xaalis, ne ko nag dama bëgg nga daw gaaw demal ma Makka, teggil yoon wi nga daw demal ma Makka. Soo demee nga waxal ma Abu Jahlin ak waa Makka ne leen yonent bi kar na ma, nangu na alal jama yoroon. Mu ne ko nag soo ko dee wax nag, na nga deedeelu, na nga mettitlu, mel ni dañ laa dóor ba ngay bëgg dee, xottil say yére ci kanam ak ci ginnaaw, xottil sa nopp waruwaay giléem gi nga war, daggal nopp yi ba muy nàcc, wane ne daal mbir mu metti seeni mbokk yee tukki woon jëndi woon marchandise Syrie ñu ngi koy jànkuwanteel, te kenn tegu leen ko lu dul waa kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Damdam mi nag moom seytaane bu rëy la, ndax nii ñu ko waxee alal tax na ba mu demee fen na fen wu rëy, ndax ñi kenn gisagu leen, kenn jàppagu leen, waaye comme xabaar bi siiw na ba agsi, pexe mii la Abu Sufyaan tëral, moo tax Damdam daw na nag jëm mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ak i saxaabaam ñu di 313, tolloog limu ña àndoon ak yonent Yàlla Daawuda ca xare Taaluuta ba ak Jaaluuta. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam génn na, waaye Abu Sufyaan ku amoon xel la te rëyle ko te muus lool, ndax comme moom moo doon njiitu njëgg moomule, daan na leen jiitoo ay kilomètres pour mën a xool yoon wi, lu ci nekk ci ay danger mu mën a tourner wax leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba fi gaa yi war a def escale, yonent bi ànd ak Sayidna Abu Bakrin radiallahu anhu. Bi ñu ñëwee fi gaa yi waroon a def escale, fi leenu ñëw. Bi ñu ñëwee itam xam nañ ne bu ñu laajee waa dëkk bi ne leen ndax njëg mi jóge Syrie agsi na wala déet, Suñ leen ko laajee, gaa yi daneen xam ne ñii kat ñoo di waa Medina, te li leen tax a jóg moo di kar njëgg mi, nangu alal ji. Loolu taxoon na yonent bi ci xel mu rafetam ak ñoram tax na mu ñëw rek daal di toog ànd ak Abubakrin, toog rek déglu nit ñi, ndax am na loo xam ne danga koy laaj, waaye am na loo xam ne soo dégloo rek xam, jarul laaj. Mu ñëw toog ci biir nit ñi rek jàpp njàmburam moom ak Abubakrin, wante nag yére yi ñu sol daal rafet na, solin wa itam jekk na ci yiw, ba nit ñi daan nañ doon nañ leen bàyyi xel ndax seen comportement bu yiw. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggee benn waay boo nga xam ne dafa am problème ba am ku muy leb, naan ko: "Man daal dama bëgg nga lebal ma nangam, ndax suba daal la njëgg mi di ñëw wala gannaaw suba. Su njëgg mi ñëwee nag ma fay la, ndax yónnee woon naa ci, am na marchandise bu ñu ma jëndal, te su ñëwee daal danaa la ci mën a fay." Foofu nag la yonent bi yëngale boppam, xoolanteeg Abu Bakrin xoolinu ku koo xam ne la mu doon wut am na ko, moo di ne xam ne ni ñoom njëgg mi suba lay ñëw wala gannaaw suba. Ci la yonent bi nag ànd ak Abu Bakrin dem fekki jullit ñi pour wax leen ne leen daal njëgg mi suba lay ñëw wala gannaaw suba, kon nanu waaj. Ndeke naka la nu dëddu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abu Bakr, ca la nag Abu Sufyaan aksi. Bi Abu Sufyaan aksi, daal di nuyoo, waxtaan ak nit ña, ne leen: "Waaw, amu fi ñu fi ñëw di ñu seet?" Ñu ne: "Fii de am na ñaari jëmm yu rafet yoo xamante ni daal yiw nañu lool, ñëw nañu fi, waaye waxuñoo kenn. Bi ñu ñëwee itam dañu toog tuuti rek daal di dem." Wante Abu Sufyaan ko ñoroon la, ndax dañu wax ne Abu Jahlin muus na, waaye Abu Sufyaan moo ko gënoon a muus. Muusu Abu Jahlin dafa ànd ak reewande, waaw, muusu Abu Sufyaan nag dafa ànd ak nite, looloo tax ñu wute. Yàlla dogal bi ñu waxee loolu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan laaj na leen ne leen: "Waaw, ñoom fu ñu toogoon, fan la ñu yësaloon seen gëléem?" Ñu joxoon ko barab bi ni ko fële la ñu yësal seen gëléem. Mu daal di ñëw ba ci barab bi ñu yësaloon gëléem yi, mu xool fekk fa neefere yi gëléem. Bi mu jëlee neefere yi daal di koy xar, bi mu ko xaree nag gis ci ay donji tàndarma, ay doomi tàndarma. Mu ne: "Ah, gëléem ñii de waa Medina leen, ñii daal yonent bi la ak i saxaabaam, ndax gëléemu Medina rek ñooy lekk tàndarma, gëléemu Màkka duñu lekk tàndarma, ndax Medina dëkkoo tàndarma la." Mu ne kon gëléemi Medina ñooy lekk tàndarma, kon ñii yonent bi la ak i saxaabaam. Foofu nag la teggee rek daal di retourné dem ci njëgg ma, ne leen nag suñu jaaree Badar daneen ñu jàpp ko, nag nanu teggi jaari tefes. Ca leen teggi nag ñoom daal di jaari tefes, daal di rëcc nag. Waaw, foofu nag la Abu Sufyaan rëcce. Fekk nag boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam génn na. Wante mbokk yi, yonent bi li ko taxoon a génn moo di njëgg mi la bëggoon a kar, jël alal ji, jàpp itam ñi ca nekk. Wante Yàlla dogalu ko, ndax Abu Sufyaan rëcc na, ñibbi na Màkk. Wante ba tey Damdam àggagul Màkka. Wante lu jiitu muy benn jigéen la woon boo xam ne Abdul Muttalib moo ko jur, kon bàjjan la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ni jigéen jooju mu nga Màkk, gént na gént googu nag Urwatu bnu Zubayr moo ko nettali. Mu ne lu jiitu Damdam di ñëw, nee na ndaw si gént na génn gént gu nga xam ne tiitloo na ko. Gént ga nag ba mu ko géntee, dafa woo càmmiñam bu ñuy wax Abbas ibnu Abdul Muttalib, daal di ko koy nettali, ne ko: "Yaa axi, laqad raaytu leyla ru'yan afdaatni wa inni axaafu an yadxula ala qawmika minha sharrun wa musiba, faktum minni ma uxaddithu." Mu ne ko: "Yow sama càmmiñ, guddi gi de gis naa ci ak gént gu nga xam ne tiitloo na ma, te ragal naa ne sa mbokk yi daal bu ñu moytuwul musiba bu rëy dana leen dal." Ba mu ko nettalee Abbas ba noppi, daf ne ko nag na nga ko nëbb, bu ko wax kenn. Abbas daal di koy nettali Walid ibnu Utba, mu di yéeféer bu mag. Walid ibnu Utba itam xarit la woon ci Abbas, moom itam mu dem nettali ko baayam. Baayam nag moo di Utba, bokkoon ci yéeféer yi gënoon a màgg, bokkoon itam ci ñi gën a noonu lislaam. Nee na xabaaru gént googu daal di siiw nag Makka. Ba mu siiwee nag, Abu Jahlin daal di cay jot. Ba mu ca jotee nag, bis Abu Bakrin, maanaam ba mu bis Abu Jahlin mi toog ca Kaaba ga ak kuréel ci ay yéeféer, ñu nga toog di waxtaan, wante ordre du jour bi nekkul woon lu dul waxtaane gént gi nga xam ne Atika gént na ko. Te Atika kat li mu gént moo di ne rek suñu moytuwul ba dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ca amee ndam. Abbas ñëw ca Kaaba gi di wër, ndax Kaaba gi lu jiitu lislaam nit ñi daan ko wër di ko jaamu. Sina Abbas di wër Kaaba ga, fekk Abu Jahlin mu ngi toog ci mbooloo moomu le. Bi muy wër nag la ko Abu Jahlin séen. Bi mu ko séenee nag la ko woo ni ko: "Yaa Abal Fadl." Sina Abbas dafa bokkoon ci ay dàkkantalam Abul Fadl. Mu ne ko: "Yaa Abal Fadl, ida faragta min tawaafika fa aqbil ilayna." Mu ne ko: "Yow Abal Fadl, soo wëree ba noppi na nga ñëw, dañ la soxla." Bi Sina Abbas wëree ba noppi daa di ñëw, mu ne ko: "Yow Abbas, yéen seen famille kañ la am yonent bu jigéen?" Xam nga Abu Jahlin ko mën a tooñ la. Mu ne ko: "Kañ ngeen am yonent bu jigéen? Léegi daal yéen am ngeen yonent yu góor, am yonent yu jigéen. Waaw, yéen Muhammad ci yéen la jóge, nee na ab yonent la. Léegi nag Atika moom gént na, gént boobu day wane ne moom ab yonent la. Léegi daal yéen seen famille daal ay yonent rekk ciy génn." Wante Sina Abbas dafay réerantal rek, mel ni xamul li muy wax. Mu ne ko: "Maa ngi lay yëgal ne gént googu du tax mukk ñu découragé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fokk mu xam ñu ñooy ñan." Wante keroog wax naa ko Abbas wax yu ñàkk teggin, wante Seydina Abbas itam waxul dara. Gannaaw si gi nag ay jigéenam, te mooy ñi bokk ci Banu Abdul Muttalib, ba ñu déggee li Abu Jahlin def Abbas, te mooy tiiñal ko, wax dal ci kaw famille Bani Abdul Muttalib, ñoom jigéen ñi loolu metti na leen. Ñu dem ci kër Abbas ne ko: "Yow naka nga mën a bàyyee kàccoor bu mel ni Abu Jahlin muy xas suñuy góor, di xas suñu famille, bay xas suñuy jigéen, nga toog di seetaan te naqariwu la, defuloo benn réaction?" Bi ñu ko yeddee itam, Seydina Abbas mer na. Bi mu meree ne daal am na nag occasion bu nga xamante ni rëcc na ma, waaye danaa ko dabaatal. Fan yooyu yëpp Seydina Abbas mu ngi wut Abu Jahlin ci Makka pour rek nu mu jote ci moom ba gàcc gi mu ko teg ci biiri jigéenam teggee ko. Seydina Abbas nee na bi ma ñëwee fekk naa ko ci biir jàkka ji. Nee na maa ngi nekk ci wetam. Nee na nu ne def naa ko pour rek na Abu Jahlin wax ak man daal ci mbiru gént googu ba ma mën a fayu bu baax, ba mën a dal ci kawam. Nee na foofu nag la ñu déggee benn baat. Nee na baat baa nga yuuxu ca kaw, ndeke moo di baatu Damdam mi nga xam ne moom la Abu Sufyaan yónni woon. Nee na looloo tax li ma bëggoon ci Abu Jahlin jotuma ko. Nee na loolu moo tax itam talatuma Abu Jahlin, Abu Jahlin itam talatuma. Ñu daal di génn jàkka ji nag, daw wuuti xabaar boobu nga xam ne Damdam indi na ko. Damdam bi mu ñëwee gis, nee na gis nañu ne ñaari noppi warwaayam yi mu ngay nàcc, ndax daf ko xotti pour rek ñàngal mbir mi, pour xabaaram gën a duuf, pour daal ay fenam gën a nekk daal fen yu rëy. Mu xotti chemisam, mbubb mim soloon, ci kanam ak ci gannaaw. Mu ngay fëtamu ci suuf sa di yuuxu naan: "Yaa ala Lu'ay ibnu Ghalib, allatimata allatima, amwalukum maa Abi Sufyaan qad arada laha Muhammadun fi asxaabi wa ma ara an tudrikuha." Mu ne: "Yéen waa giiru Lu'ay doomu Ghalib, seen alal ja gaaw leen jëm ci, Ndax kat Abu Sufyaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kar na ko ak i saxaabaam, nangu nanu alal ja, te itam xeetu mettital bu nekk ñu ngi leen koy teg. Kon nag gaaw leen ngeen dem xettali seenu nit, ndax jàmbaari Quraysh mosuta nekk, dégg nga, buqat, mosta ragal, mosta yox yoxi. Kon nag alxawth alxawth, gaaw leen gaaw ngeen dem xettali ji seeni mbokk. Foofu nag la Abu Jahlin jógee, daal di fëgg dënnam, daal di woote ci baat bu kawe ne: yaa ma'shara Quraysh, yéen waa Quraysh ñépp wuy si ko ca pénc ma. Mu daal di def discours bu rëy, daal di wax ne: inna bna Abdallah talama yudallilu abaana wa yusaffihu uqulana wa farra bi adadin min abnaina ila Yathrib, wa Yathrib mawdicun bayna Makka wa Sham, awwaluna maca Abi Sufyan wa 40 min fityaani Quraysh, laqad axadaha Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabuhu wa ma ara an tudrikuha. Mu ne: yéen waa Quraysh, jàmbaari jàmbaar yi, yéen ñi nga xam ne faj gàcce rek lañ leen xame, maa ngi leen di yëgal ni doomu Abdalaay ji, moom sax bëgg ko wooyee Muhammad, daf ne doomu Abdalaay ji, ndax moo bàyyu Muhammad ñoo bokk baay. Mu ne doomu Abdalaay ji de yàgg naa sànq suñuy bàyyi ne nekkuñu woon ci dara, seen diine nekkul woon diine ju wér. Yàgg naa dofloo suñuy xel ne ay nit lañu ñu nga xam ne wéeruñu, suñu xalaat matul, ndax bu matoon duñu jaamu xërëm. Moom de xëy na di woote fii ba jikki mu génn dëkk bi, yóbbaale suñu doom yu bari, yóbbu leen Yathrib. Te Yathrib xam ngeen ne dëkk la bu nga xam ne mu ngi nekk diggante Makka ak Sham. Suñu alal ji nag joxoon nañ ko Abu Sufyaan ak 40 waxambaane ci waa Quraysh. Muhammad kar na leen, jël na alal ja. Kon nag li ma bëgg moo di nanu armé wu dem nangu ji suñu alal. Keroog kilifa yu bari génne nañu alal joxe ba pare armé wu ànd ca soldaar ya war a dem, ba mu des kilifa gu ñuy wax Umayya ibnu Xalaf. Keroog dafa joxe ngant ne daal moom yaramam neexul, du mën a dem. Wante bi ko Abu Jahlin déggee, dafa ànd ak délégation bu takku ci waa Makka, daal di ñëw ba ci Umayya ibnu Xalaf, daal di koy yekk lu ne, ne ko: ngay kilifa ci Makka, mbir mu rëy nii am, kilifa yépp mënatuñoo lekk, mënatuñoo naan, ndax gune gu ndaw nar ñoo gàcceel, nar ñoo toroxal, nga bëgg a toog fii ne doo dem fenn, bëgg fee des yaa xale yeeg jigéen ñi. Bu fekkee daal lii nga bëgg, àndu xale gi nii nag, demal nga wuti cuuraay, nga cuuraayu na xam ne jigéen nga, fii daal ku fi des rek jigéen nga. Wax boobu nag jam Umayya ibnu Xalaf ci xol, ndax ñoom ay ceddo lañu, jom rek lañu xam. Mu daal di jóg nag armé wu nekkoon duma fi des. Umayya moomu nag moom moomoon Bilaal, moo ko doon dóor dóor yu metti. Moo tax ñu ne lam yataxallaf ahadun min ashrafi Makka illa Abu Lahab. Ñu ne kenn desatul nag ci notable Makka yi ku dul Abu Lahab, moom rek moo fa des. Ñi ca des ñëpp ñoom armé wu nañu fas yéene ànd ak Abu Jahlin. Wante nag ñu ne Abu Lahab mi demul, wante yebal na benn jàmbaar ju ñuy wax Aas ibnu Hisham, moom la yebal. Aas ibnu Hisham itam kilifa la woon, moo remplacé Abu Lahab. La tax nag mu yebal ko moo di ne daf ko yoreloon bor. Aas ibnu Hisham dafa yoreloon Abu Lahab bor. Mu ne ko soo demee remplacé ma, bor bi nga ma yoreel dana la teggeeku. Ba pare itam mu joxewaat amende lu tolloog, dégg nga, 800 ci dërëm, waaye ci dërëm yooyale. Ñu ni waa Makka préparé wu nañu lu tolloog 3 fan, am na ñu ne 2 fan. Ñi amul woon doole, ñi am doole dimbali nañ leen. Ku amul woon jaasi wutal nañ la, ku amul woon fas wutal nañ la, ku amul woon lool lekk. Am na ñoo xam ne génne nañu budget bu rëy pour financer yoon wi yépp aller retour. Moo tax ñu ne mbooloo mu bari ci yéeféer yi jóg nañu Di encourager jullit ñi, di leen ñaax, di encourager yéeféeri Makka yi, di leen ñaax pour ne nanu dem xeexi. Am na ci ñu nga xam ne nag ñoom alal leen Yàlla dénk, ñu ngay jël seen alal di ko génne pour joxe, pour rek dara bañ a manqué ci yoon wi. Wax nañu ne itam lu jiitu ñuy dem, def neen seen yëfi ceddoo, te moo di li ñuy tuddee azlam. Waaw, te moo di seet ndax seen yoon dana neex wala du neex. Ñu dem ci seen benn xërëm bu ñuy wax Hubal. Waaw, am na nag nu ñuy bind ci laa ak naam. Bu fekkee bant ba ñu génnee dafa, bu fekkee bant ba laa leen ci bind, mooy seen yoon wi tey du baax. Su fekkee naam leen ci bind, seen yoon wa dana baax. Waaye keroog de ba ñu génnee seeni bant, bant yépp laa moo ci nekk pour wane ne tey seen yoon wi du baax. Loolu nag correspondé daa di dëggal gént ga nga xamante ni Atika géntoon na ko. Mu mel ni Hubal xërëm la woon ci ñoom, fa la nu demoon lu jiitu ñuy génn dëkk bi pour seet ba xam ndax seen yoon dana neex wala du neex. Waaye mbokk yi, foog naa ne seen yoon neexul, wante moom ku repp kenn mënu ko téye. Takku nanu, ànd nañu ak Abu Jahlin. Am na 12 borom alal ci ñoom, kenn ku ci nekk génne nga budget bu rëy pour yoon wi. Ka ca njëkk moo di Abu Jahlin, ka ca topp di Utba, ka ca topp di Shayba, ka leen ñeenteel di Hakim ibnu Xizaam, ka leen juróomeel di Abbas ibnu Abdul Muttalib. Moom kat Abbas mi bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo jur fóori bu mag boobu ñuy wax Abdullah ibnu Abbas. Wante kon ci début l'islam la, na ngeen ko bàyyi xel moom Abbas mi. Ak ku ñuy wax Abul Baxtari, moo ko jur, moo leen juróom benneel. Ki leen juróom ñaareel di Zamatu bnul Aswad, ki leen juróom ñetteel di Ubay ibnu Xalaf. Moom mooy ki nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaray. Yonent bi benn nit la masaray, mu di Ubay ibnu Xalaf mi. Ki leen juróom ñeenteel di Umayyatu ibnu Xalaf, mooy ki moomoon Bilaal. Ki leen fukkeel di Nadr ibnul Xaaris, ki leen fukkal benneel di Nabi, ki leen fukkeel ak ñaar moo di Munabbi. Ñoom ñaar nag doom lañu ci Xajjaaj. Ci ñoom la Yàlla wàccee aaya bi di wax ne: inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa yunfiquunaha thumma takunu alayhim xasratan thumma yuglabuun. Yàlla nee na wér na ni ki gaañ nga xam ne weddi nanu, ñoom de ñu ngay dépenser seen alal pour nangur bëgg a wëlbati nit ñi ci yoonu Yàlla. Nee na wante seen alal jooju de ñu ngi koy dépenser ci ak perte, te itam duñu mën a gañe kenn. Aaya bi dafay continuer ba faw. Gis nga ñuy xeex lislaam di jël seeni alal di ci def, dañuy sonn rek, dañuy dépenser bay bëgg a dee te du mujj fenn. Fokk mu yëkkati kàddoom gi, fokk mu yëkkati kàddoom gi, parce que Yàlla ko garanti. Moo tax ñoom Abu Jahlin ak li seen alal di bari bari yëpp, ak li seeni pexe di bari bari yëpp, taxul ne daal ñoom ñëpp ci perte nga rek leen mujj. Moom la Yàlla nettali ci aaya bi. Ñu ne waa Quraysh génn nañu ànd ak jigéen ña, ànd ak jaam ña, jox nañ leen tabale yi, waykat yaa ngay way, borom baat yu neex ya, waaw, artistes ya dàq way génne nañ leen. Moom kay tabarakallahu cortège bu am solo, Abu Jahlin jiitu ca kanam, jaam ya ñu ngay way, ndënd yaa ngay tëgg, tabala yaa ngay jib, ñu ngay way. Wàccuwaay bu ne fu ñu def escale rey fa ay gëléem. Wax ne ni itam ñoom àggoon nañu ci 90 950 soldaar. Wax na ni itam seeni fas 100 la woon, seeni gëléem àggoon na ci 700, 100 fas ak 700 gëléem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom defe naa ne ay gëléemam bariwul woon, 70 la, fas ya di ñaar. Te yéen woon nag seen drapeau ba moo di Saa'ib ibnu Yazid. Ñuy génn nag di tiitaru, di wane ne am nanu alal, am nanu doole. Yàlla nag di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne ko bu leen mel ni mukk yéeféer yi la nga xam ne puukare rek a tax ñu génn di wane seen doole ak seen alal. Danaa leen wan tey ne leen amuñu doole, amuñu alal. Yàlla ne wala takunu kalladina xaraju min diyaarihim bataran wa ri'aa annaas wa yasudduuna an sabilillah wallahu bima yacmaluuna muxiit. Moo tax ñoom yéeféer yi dëtmal nanu Badar, ànd ak mer mu tar, ànd itam ak yéene bu ñaaw ci jullit yi, ndax foog nanu ne daal bu ñu leen jàppee danañ leen rey ba ñu jeex tàkk. Mere nanu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Wante caravane bii di caravane bi nga xamante ni moom la Abu Sufyaan jiite woon, te moo di njëgg mi jóge Syrie, yore woon marchandise mu bari, ñoom rëcc nañu. Te ba tey mbir mu rëy am na, ndax Abu Sufyaan rëcc na, mu nga jëm mag. Abu Jahlin moom génn na pour dabu si, kon juyaloo am na. Léegi Abu Sufyaan daa di yebal ku ñuy wax Qays ibnu Mri ibnul Qays, mu yebal ko pour nee na dem.